Mbokk yi ànd ak MMD Média, salaamaaleykum. Situation couvre-feu bi metti na lool ci Sénégal. Matuwaay yi nga xam ni itam jël nañu ko ci wàllu transport bi pour nit ñi bañ a xat-xatloo ci oto yi metti na lool. Mais question bi ñuy posé mooy ndax loolu mooy solution, vu que boo demee ci arrêt yi fi ñuy jële ay wata, bus, Njaga Njaay, car rapide, sa yaram bi sax dafay daw, dafay mel ni xat-xatloo bi fay nekk moo gën a metti fuuf xat-xatloo yi nga xam ni moo nekk ci biir oto yi. Te loolu gis nañu ko partout, seede nañu ko partout, ci fépp fu am arrêt ci Dakar. Bu nit ñi dugg ci oto yi, donte woon ni duñu fees, mais dañuy xat-xatloo ci façon boo xam ni ku ci amoon wopp ji di coronavirus di nga ko wàll mboolem ñu nekk ci oto bi. Seetaan leen image yu ay quelques arrêts yi nekk ci Dakar. Yombul benn yoon, yombul, ndax xam ngeen ni Dakar dafa musa am ay jafe-jafe transport ci ñi nga xam ne amuñu oto. Ñu yokkaat ci oto yi, dañu leen a limité ci ndomb bi nga xam ne moom la ñuy yàpp. Mais dafa am ay mesures yu koy accompagner, ay mesures yoo xam ni moom la nit ñi taxawee ci arrêt bus yi. Mais comme arrêt dafa informel, yóbbu fa ay way takk der ñuy contrôler nit ñi ni ñuy taxawee du doon lu yomb. Bu oto ñëwee itam, ku nekk foo amee place ba dem liggéey moo lay intéressé. Benn agent wala ñaari agent yi fay taxaw du doon lu yomb. Alors lan ngeen xalaat ni war na mën a nekk idée bu ñuy émettre ngir mu yegg ci kilifa yi, ngir mu mën nekk solution xëy na ci xat-xatloo yu nekk ci arrêt yi nekk ci Dakar? Ndax image bi ngeen gis doonul lu dal xel benn yoon ci ni mun naa saafara ni wopp ji di lawe fii ci Dakar. Jaa ngeen jëf.